Taxawal, taxawal, xoolal numéro bi, ah, téléphone bi soxla ma ko, numéro bi rek bindal ma ko ci suuf, ci suuf, ci suuf. Waaw, voilà, léegi waaw, def ko 76 ah.
Li ma doon di waxtaan ak yow yaa taxoon, parce que dama doon du ma ko woon mu bindal ay kii yoo xam ne doo mën a woor, da nga am ulcère, doo mën a woor, mais yàq nga loolu.
Waa, yow lan la? Du yow laay waxal.
2000.
Yéen 2000?
2000 ma joxoon moo wat.
Ah, lu ma dégg foofu?
May fexe mu ngi naan Yàlla na bureau dee, ma doon jabar bureau te yow tant te yow da ngaa saf.
Dama lay
sa bopp moom ba takkee moom dina ci dal moom.
Téere bi ma jox la ko ni la bàyyi dee ko takk te nga bàyyi saw, yow da ngay saw guddi saw bëccëg, bàyyaan bàyyi saw.
Papa, bayax moo sedd, waxoon naa la bu ñu ñëw bayax bu ñu fi ñëwee day sedd.
Looloo tax sax, mais boo loolu dañuy dugg ci nekk bébé.
Non, jarul ne. Nga man mën naa ci douche bi, ci waañ bi, côté yëpp laa mën a.
Bilaay.
Foo ma yóbbu ma dem.
Dégg nga, nga jël sa baaraamu sangalañ bii mu sëg nii rek nga daal koy ruux ay wal fajiri 101.4 te mooy loolu waaye dégg nga.
Bàyyi.
Oui papa.
Bàyyi lii bi nag bul ko jeexal fii.
Ah papa, naanu ma sa zi, sama zi lay naan ah.
Baax yow bàyyi nag.
Man ku def lii? Ah, déedéet waay, déedéet waay. Man yi man nan nga ma yebee boo nga mën a jël sama feuille di ko xotti?
Lan laa la bette?
Yow fii laa la fekk félicité.
Moytu ma, dama lay joxoñ nga tàkk de.
Xam nga may joxoñ nga tànk, joxoñ nga sa bopp. Fee laa la fekk félicité ngay def per fay, per fay li gën a ñàkk fay de per fay.
Léegi nag.
Ñu gagné la.
Te xoolal, doo ma pontoon, Man maa la gën a tàngu fuuf, maa la gën a xaaral.
sa dépense baay nga defee per fay.